Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di leen ñaanal sutura, di ñaan tamit Yàlla def jàmm ci Sénégal gi yëpp, def jàmm ci àdduna bi yëpp, Yàlla sàmm àdduna bi ba pare def ci jàmm. Lépp lu nga xam ne moo nekk ci àdduna bi tey nekk loo xam ne ni ay musiba la, Yàlla jëlee ko fi, indiwaat fi jàmm. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, waa Kifne TV tey ñoo ñëw tey di nuyu ñëpp. Waaw, tey nag suñu waxtaanu tey bi, thème bi mu ngi ñëw ci maanaam ñi nga xam ne dañuy am waajur nekk bokk ndey bokk baay, wala ñu bokk ay baay rek, ñuy dema dema dem ba nga xam ne bi ñu bokkee ndey bokk baay, seen lépp ñoom ñoo koy bokk. Ñu dema dema dem ba seytaane dugg ci ñoom ba mënatuñu bokk dara, mënatuñu bokk dara, kenn xajoowul ak sa moroom, te ñu ngi bokk même kër. Kenn ku si nekk doo xajoog sa moroom, bokk ak moom courant, bokk ak moom ndox, te benn kër gi yéen a ko bokk. Waaw, thème bi tey ci ñooñu la ñoo ci loolu lay waxtaane, maanaam thème bi ci loolu lay waxtaane, maanaam loolu lan moo koy waral ak lan moo tax nit ñi di bokkoon di bokk ay waajur wala ñu bokkandoo ndey bokk baay ba pare te duñu mën a am déggoo, bokk seen lépp, ba nga xam ne nii même bu ñu bokkee kër sax da ngay gis ne dañuy xàjjalikoo, dootuñu juboo, dem ba loolu sax mën na leen dem a dem ba di leen yóbbu ay tribunal, di leen yóbbu ba police. Souvent da ngay dem ci këru jàmbur yi, da nga ciy gis ñoo xam ne nii seen waajur yi dañuy nekk, maanaam seen waajur yi dañ fay nekk te ñoom duñu juboo. Ñenn ñi tamit seen waajur yi bu ñu fa jógee rek si la ñuy si dootuñu mënati juboo. Mu nekk nag benn affaire bu doy waar boo xam ne loolu moom mën naa la ne Sénégal moom loolu bari na fi trop. Waaw, di bokk ndey bokk baay te doole nekk benn, loolu moom daf fee bari trop trop trop. Waaw, ci loolu nag moom moo tax ñu bëgg di ko waxtaane, di ci dalal si ñoo xam ne nii jot nañ leen a laaj pour ñoom ñu wax seeni xalaat. Waaw, ñu déglu leen, ñu déglu leen, waaw.
Man de loolu li ma ci xalaat tafa, d'habitude bu amee dafay am cause. Li ñu war a njëkk a commencer mooy déterminer cause bi lan, c'est-à-dire lan moo indi, lan moo waral seen comportement boobu noonu, lan moo ko indi ba ñu bokk ay waajur ak deret ni mu foore, bokk ni mu foore, mu ñu dem ba seeni waajur génn àdduna ba mu ñu tàqalikoo ba kenn bëggati ci gis moroom, ku nekk demal sa bopp. Alors que logique lim nangu mooy li xel nangu mooy d'habitude bu say waajur génnee àdduna, njaboot gi dañuy gën a booloo, gën a suudew. Loolu pour nga gën ci mën a débat, pour man li nit ki di war a njëkk a commencer mooy ñu xool lan mooy cause, parce que di nga gis famille yu tàqalikoo parce que xaalis moo leen di tàqali, dañuy jiital alal bi torop. Di nga gis famille yu tàqalikoo parce que dañ leen a yàq mystiquement. Di nga gis famille yu tàqalikoo parce que dañ leen a jaxase, dañuy déglu wax yi ñu nekk ci biti, ñi nga xam ni bëggaluñ leen jàmm. Di nga gis famille yu tàqalikoo parce que ñenn ñi dañuy égoïste, ñenn ci biir famille dañuy égoïste, dañuy orgueilleux, c'est-à-dire ñoom dañuy égoïste, seen bopp rek la ñuy lijjanti, duñu lijjanti seen yeneen frères. Comme di nga gis famille yu tàqalikoo parce que tamit day fekk seen éducation de base la ñu raté, parce que waajur am na nu muy yaree ay doomam, bu ñu màggee c'est difficile mu am entente bi ñuy juboo seen biir, parce que bu fekkee dafa am ci ay waajur yoo xam ne si bu ñuy yar seen doom dañ leen di tëqale, c'est-à-dire duñ leen yemale, te loolu noonu mën na dem ba c'est-à-dire dañu leen di gënale daal, dafay fës trop, dañuy wane ni kii lañ gën a bëgg, ñii lañ gën a nangul, ñii lañ gën a déggal, parce que kii moo leen di jox xaalis, kii mooy def li ñu bëgg. Te loolu noonu bu am na nu muy def ci famille, bu yàggee mën na jur frustration ci ñenn ñi, te bu juree frustration ci ñenn ñi mooy day dem ba dañuy denc benn genre rancune ci seen diggante ñoom ak seen yeneen frères yi nga xam ne si moom la seen parents yi favoriser. Donc te ci condition yi noonu, bu ci seeni waajur génnee àdduna, c'est difficile pour ñu amaat entente bi ñu jiboo, parce que noonu lañ leen yare, loolu lañ tàmm, c'est-à-dire rancune bi mooy dem ba dominer ci ñoom.
Waaw, ma ñëw ci thème bi rek. Famille moom dafa nekk loo xamante ne dafa complexe, te dafa nekk loo xamante ne c'est un patrimoine bu ñu war a pérenniser, mooy téye ko ba mu dëgër. Jar na sacrifice bu ne. Waaw, Yàlla nag def na ñu judd ci famille boo xam ni famille bu rëy la. Par exemple, ci famille bu rëy, sama maam ñeenti jabar la amoon. Bi muy gaañu tamit, ñeenti jabar yi la fi bàyyi. Ñeenti jabar yi mu fi bàyyi yépp, ku nekk amoon nga ci ay doom yu góor, ay doom yu mag sax. Waaw, laata mu gaañu sax, kenn ki moom sancoon na ci wetu kër gi, mu desoon yeneen jabar yi ak seeni doom ci biir kër gi. Waaw, bi mu gaañoo tamit nag, ñoom bi ñu defee miiras, toog nañ lu yàgg ñoom ñëpp ci biir kër gi. Mais au fil du temps, njaboot bi di mag, ku nekk nga am jabar, xale doomam yu góor yi ku nekk am jabar, ku nekk am ay doom, ñuy dem di dem di dem ba kër gi xat, ñenn ñi sanc. Ba instant bii nii fi mu nekk, kër ga, je pense que ñetti foyer ñoo fa nekk, ñetti njël ñoo des kër gu mag. Waaw, léegi fi mu nekk ni, fi mu toll nii tamit, ku nekk da ngaa dem ak sa yaay. Waaw, ku nekk da ngaa dem ak sa yaay. Ñi nga xamante ne dem nañ ak seen yaay tamit, bi seen yaay demee ba gaañu, am nag benn ci kenn, ñenn ci ñoo xamante ne bi seen yaay gaañoo tamit, ah, biñ defee seeni miraas ba pare, dañoo tasaaroowaat. Mais teewut ñoom ñu ngi dimbalante seen biir. Waaw, malgré que ku nekk da ngaa sànc sa kër, terewut ku nekk ñu ngi dimbalante seen biir. Waaw, loolu daal gis naa ko fii, te teewe naa ko, te dund naa ko, te fekkee naa ko. Waaw, gis naa nag ay famille yoo xamante ne dëgg neex Yàlla nag, ñàkk a juboo seen biir wala ki ñaan bi nekk seen diggante moom moo tax mënuñoo juboo. Mais loolu la ko waral mu mun na nekk jigéen ju bon, wala mu nekk góor goo xamante ne tamit xëy na dafa bon bono, parce que tamit bokk ak say mbokk te mënoo juboo ak ñoom tamit, soit yaa sikk, soit say mbokk ñoo sikk. Waaw, am na fi, amaana gis nañ ko fi, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy bokk kër te duñu bëgg a bokk nu mu tuddati njël, duñu bëgg a bokk dara ak seeni mag wala ak seeni rakk. Soit jabar jee bon, soit nit ki ci boppam moo bon. Léeg-léeg nag bu dee ci suñu société sénégalaise bi, da ngay dégg ñuy dëkkal jigéen jabar ji fu mu dëkkut, naan jabar jee bon, jabar jee bon, jabar ji moo koy séparé ak ay mbokkam. Mën na nekk comme mën na ñàkk a nekk, waaye man dama jàpp ne bu nit ki ci mbonu boppam rek lay demee, parce que ki nga xamante ne yaa ngi dund ak say mbokk, di dund ak say waajur, ba toll yenn âge, ba dem ba jota am jabar, ba ñuy dimbale la ba nga am si soxna, am naa yaakaar ne bu fekkee ne mel nga ni nga war a mel, am fulla bi nga war a am, am naa yaakaar ne du jabar moo lay séparé ak say mbokk. Wala tamit jabar bu la séparé ak say mbokk, xamal ne bëggula lu baax, mais socc sonal la rek moom la fas yéene. Waaw, thème bi nag dafa yaatu, complexe. Waaw, loolu daal moom laa ci amoon xalaat gu ma ci wax ci li ma jot a gis.
Di rafetlu seen i kàddu, di rafetlu seen thème de, macha Allah, am na solo trop. Waaw, comme ça ni ko gars yi waxee rek, man moom Ibrahima, li ma jàpp, dama yaakaar ne loolu maanaam ci parents yi lay doon, ci kilifa yi lay doon. Waaw, ndax nit doomu adama tey soo juree sa su ma exemple, tey soo juree sa ñaari doom, sa ñaari doom yi nga juree, am na koo ci xamante ni moo ci nekk mag. Ki nga xam ne tey moo ci nekk mag, tey su demee dem ba am demut noonu, ki nga xam ne mooy rakam, tey Yàlla dogal mu yor, yow muy kilifa gi, so normalement yaa war a doxal doxal boo xamante ni maanaam su dee yow mat nga kilifa, bul xool amu rakam, da ngay jàpp ni kii magam la. Yaa ngi dégg, Maanaam cër bi nga xam ne moom la war a jox magam, war na ko koo jox, mais bul sukkandiku ci magam yoru dara, bul sukkandiku ci loolu. Maanaam su yoru dara tamit kilifaam la, kon kilifaam googu bul sukkandiku ci loolu ba ne maanaam moom yor ak nu mu yor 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 tey, maanaam ci ginnaaw magam ci la war a sukkandiku. Lu mu yor, su yoroon àddina ak li ci biir, dafa war a sukkandiku ci ginnaaw magam, ndax magam muy kilifaam, ndax mënul dogal dara te magam d'accord ci, wala mënul dogal dara te magam nekk fi. Yow nag kilifa gi loolu moom moo koy matale, mais su demee ba kilifa gi mënul matale loolu, bëgg a jël rak ji bu ko teg ci kanam mag ji, loolu su boobaa du sotti. Loolu parfois lu ko indi li ci ëpp ci kilifa lay doon, ndax da ngay gis kilifa koo xamante ni maanaam du doxal wàllu kilifa. Waaw, kilifa léegi mooy loolu, ku gën a yor ci kooku la ñuy gën a féetewoo, mais ki nga xam moo gën a ñàkk kooku du nekk dara ci kër gi. Loolu parfois kilifa ñoo lu ko indi, ndax ay doom soo leen juree, maanaam kun ku ne war nga am foo ko teg, kun ku ne war nga xam ne kii kat maanaam moo la jiitu, moo la mag, moo nekk ci kilifa si lii, tegu daal palaasam. Mais soo juree say doom, maanaam kun ku ne mënoo ko teg palaasam, ndax kun ku ne comme ni baram sutante rek noonu sutante. Kun ku ne nag yaay jël sa doom ne ko kii sa mag la, kii si kilifa la, tey su fi diw, su fi kii nekkut, kii moo fi nekk ci kilifa. Mais am na kilifa yoo xamante ni Yàlla ma ko Yàlla jégal, kilifa yi léegi mooy loolu, parce que xaalis leen jiital, alal leen moo leen jiital. Ku ci gën a yor kooku noonu gën a respecté, kooku gën la gën a naw. Bañ na ko sax ki nga xam ne mooy mag ma tey ji, nga xam ne tey lu war na am sa kër ga ci moom la war na jaar. Su yor ki nga xam ne moo yor, bala ñoo def, bala ñoo wax dara ci moom, ci nga xam ne ka nga xam ne moo yor ci la ñu jëm, te loolu du yoon. Kër dafay am kilifa, kër dafay am njiit. Waaw, jamono bi nag dem na noo xamante ni kilifa yu bari ñoo tas seen kër, xale yu bari, kilifa yu bari ñoo tas seen kër, ndax soo juree ay doom, maanaam yaroo leen, maanaam tetewu leen, maanaam kun ku ne tegoo ko fi nga ko war a teg, tegoo ko fa, maanaam loolu lépp nga ba ko, maanaam kër yu bari looloo ko indi. Waaw.
Waaw, yaa imaam, siyaar nañ bu baax, mais thème bi am na solo lool. Waaw, non, loolu moom kër yu bari yëngu si looloo koy yàq, yëngu la rek. Kër yu bari noonu la, mais loolu li koy indi mooy si góor ñi la rek. Kër day am mag, ay mag ak rakk ngeen nekk ngeen fa si benn kër. Yéen li leen war seen diggante mooy ku nekk nga jox ko cër. Mag am nga jox ko cër, magit jox rakk cër. Te kër góor a koy jiite, mais jigéen du ko jiite. Mais kër gu jigéen jiite, toujours problème lay am, toujours kër ga du ñu mës a am jàmm. Dinañ dem, moo war a dañuy dem ba njël yi dañ koy tas, parce que ku si nekk da ngay déglu. Te li gën a bon mooy góor buy déglu soxnaam, ah diw nii, diw nii, diw nii, te kooku muy wax naan diw, yéen a bokk ndey ak baay, kon xajal nga ko mu dugg seen diggante, kon yàq ñëw na. Yooyu lañ war di bàyyi xel si yu bari. Waaw, dañuy bàyyi xel si yooyu. En tout cas daal, ay mag ak rakk foo leen dëkk, xamal ne yéen a bokk ndey ak baay, da ngeen war a suudewu, jàppante, tënkandoo, ku si nekk jox mor moom cër. Bu jigéen bu leen xajal sax seen soxna yi seen diggante, mais boo leen xajalee seen soxna yi seen diggante, dina leen yàq. Waaw, looloo waral kër yu bari di tas, parce que jigéen ñi la ñuy jiital, soxna yi la ñuy jiital, jiitaluñu ñoom seen wàllu bopp si kër gi. Loolu kese la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, yaa Tafa, sa thème bi am na solo trop, macha Allah. Bon, loolu yëpp, genre yëpp, li koy waral mooy duñu juboo. Waaw, maanaam loolu daal day mel ni dañuy jël benn nit ci biir famille bi jiital ko, te ñeneen ñi duñ si ànd, xam nga. Wala ñu des fois nga gis famille boo xamante ne ñoom ñëpp, ñoom xam nga ñoom ñëpp mënuñu amandoo. Léegi bu kenn ki amee, ñi ànd ak ñii, ñi ànd ak ñii, xam nga, loolu yëpp day indi loo xamante ne bon, boobaa day indi ay ñàkk a juboo. Waaw, parce que tey mën a choisir benn famille, par exemple une famille boo xamante ne tey cinq personnes, yow nga jël choisir benn personne, nga ne ko moom laa gën a bëgg. Waaw, lépp lu mu wax nga ne noonu la, doo déglu ñeneen ñi. Loolu bu amee rek, réero day ñëw Day ñëw. Te yaakaar naa famille moom, yaakaar naa mooy base bi. Waaw, yar bu amul moom, yar bu amul ci biir famille moom, yaakaar naa dara dara du baax foofu. Ba tax na daal nañu gën a organiser waat famille yi rek. Waaw, à chaque fois ku ci am yor famille rek, nga leen di fexe yar leen. Waaw, di leen ñu lekkandoo benn bool. Waaw, di toog ak ñoom di waxtaan. Waaw, mais loolu bu amul moom, des fois jafe-jafe lay indi. Waaw, des fois day dem a dem a dem ba ñu indi xaajale, kii dem fii, kii dem fële, du ñu bokk courant, du ñu bokkati njël, xam nga loolu yëpp am na fi. Ba tax na daal loolu daal laa ci gis quoi, si sama xalaat bu gàtt. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier bu baax.
Solo boo gisee sama avis man, li tax d'habitude xale yi bu ñu demee ba nekk mag, réeroo di am ci kër yi, jàppalante du am. Mun nañ ni benn côté waajur la, parce que doom danga leen di jàngal ñoom ñëpp di bokkandoo, di sëkkandoo ci benn ndab, di lekkandoo, ngeen bokk même salle, di def jotaay ak say doom, di waxtaan ak say doom. Bu ko defee ñoom kenn ku nekk yaa ngi dégg day am yërmande si moromam. Mais ay doom boo leen tàmmalee di leen gënalante, maanaam diw laa gën a bëgg ka diw, wala diw laa gën a yëg ka diw, day dem ba ñooñu noonu tey boo fi nekkatul lu ñu waroon mel dootuñu ko melati. Yërmande bi ñu waroon am entre ñoom, jàppalante bi ñu waroon def entre ñoom du am. Am na ci nag ñenn ñi nga xamante ne même bu dee seen waajur deful loolu sax, ñoom Yàlla da leen may yar boo xam ne Yàlla moo leen ko defal. Même tey seen waajur deful loolu si ñoom jëm, dinañ fexe ba ñoom ñooñu fexe ba loolu am ci seeni famille. Waaw, parce que famille dafa doon li nga xamante ne mooy, mun naa ne arbre généalogique la, ça passe de génération en génération, doo loo xam ne foo la. Mi ngi noonu. Te tey boo gisee kenn ku nekk di ber côtéem, di dem si yoonam, benn oto tamit mun nañ ni nit ñi dañuy xool comme ni tubaab bi di doxalee, ñiy doxalee noonu tamit, ndaxte da ngay bëgg affaire de branché, affaire de chichi, affaire de chacha. Donc yow da ngay dem ba benn côté da ngay xeeb say rakk, mën nañu, wala say mag, parce que peut-être ñi ngay àndal ak ña nga xamante ne yow da nga leen di fréquenter. Loolu tamit benn côté da ciy jouer, ndaxte tey mën ngay fréquenter ki nga xam ne dafa am alal, da ngay dem ba gis ne yow tey tubaab nga, mooy da nga war a vivre seul, t'as besoin d'avoir le chien à la maison avec tes deux enfants, pas le parent de ton mari ou de ta famille, ta mère ou sa sœur, wala tey jii say rakku jëkkër wala say magu jëkkër, tey nga bokk ak ñoom même kër. Ndax xam ne instant bi ñuy mën a wax nii fii ni mën nañu dëkk bi dafa metti, metti na trop. Kenn ki sa yor njël mën nañ ne neexatul. Auparavant boo gisoon mag yi doon def, ku takk jabar ñu bàyyi la ci kër gi, sa jabar ñëw sëy si kii, bu ayee tey kële ay suba, pour permettre famille bi bañ a tas, pour permettre njaboot gi des ci même kër, pour permettre dimbalante ak yërmande mën a am suba, ba kenn ku nekk boo amalee sa bopp yi tamit sax da nga daan gis même bu tabaski jotee da nga daan tëj sa kër, ànd ak say rakk, ànd ak say mag, say doom, ngeen dem tabaski ji seen kër yaay wala ngeen dem tabaski ji seen kër nijaay. Loolu nag pour mu mën a am, wax dëgg day fekk nit ki tam benn côté mu am diine. Say waajur tamit fexe ba def ci yow li nga xamante ne mooy yërmande, dimbalante, jàppalante. Njaboot boo leen yoree da nga leen di jàngal yërmande, da nga leen di jàngal bokkoo, maanaam amul dàll kii, amul yëre kële, amul tubay diw, amul bodi kii, maanaam vous devez tout partager ensemble, y a pas de différence. Waroo won ne diw moom laa gën a bëgg que kële, maanaam diw mii moom moo gën a nekk noonu. Ki si nekk mag sax war na gën a sentir xale ci kanamu yaayam ak ci kanamu ki nga xamante ne mooy papaam. Mi ngi noonu. Donc si benn côté diine bi dafa tumuranke, ñun li ñu waroon am éducation de base, on l'a plus d'une part. D'autre part aussi parents yi dañoo matérialiste, ndaxte gis nañ ni waajur yi léegi doom yi leen di gën a jox xaalis ñoom la ñu gën a teg ci kaw. Tey doom yi nga xam ne seen appartement fa la yàpp yi gën a wulee ñaay ak ginaar yi, il préfère ñu dem toog foofu installé wu fa, abandonné ñi nga xamante ne tey amuñu. Benn côté tam loolu tamit day tax keneen ki xolam mën na wow, ba tey keneen ki bu nekkee ci jafe-jafe néeg na ko wala iñaane na koy dimbale. Loolu tamit da ciy jouer bu baax. Man je dirais et je redirai que tout revient aux parents, surtout la base islamique et l'éducation de base. Loolu laa mën a wax. Wasalaam.
Waaw, àdduna bi moom noonu la rek. Sénégal moom boo seetee noonu lay doxee. Ñi fi ànd nekk même père même mère te jubawuñu dafa bari. Waaw, te loolu war nañu xool solution bi lan moo koy waral ba nit ñi nekk benn.
Waaw, solution boobu dañ ko war a xool. Boo xoolee parfois nga gis ñii dañuy bokk ndey baay te duñu déggoo, te boo xoolee loolu yëpp warul woon mën a nekk ci fii, parce que ki nga bokkal moom waroo mën a xiiroog moom ak ŋaayoog moom. Mais loolu bari na ci famille yi léegi. Waaw, bari na ci famille yi. Moo tax ñu ngi continuer tamit di dégluwaale tamit ñeneen ñi tamit lan la ñuy wax tamit ci seen contribution ci thème mu tey bi.
Waaw, sëñ Moustapha, am na solo de, am na solo lool, parce que loolu moom moo bëri ci dëkk bi. Loolu moom am pagaay, benn kër ñu bokk ndey ak baay. Man moom gis naa ko, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, waaye kenn ku ne sa njël bokkul ak sa moroom, bokku leen courant, bokku leen ndox, te da ngeen di jote bay demalante ay police nag, di yóbbonte police. Man gis naa ko fa ñaari kër. Waaw, sunu koñ boobu ñoo bokk benn famille, ndey ak baay bi leen jur, duñu sax ay doomu baay, mais loolu moom dañ koo dund, ñun gis nañ ko. Dañuy dem ba yóbbante police sax, di xeex xaajoo lépp. Boo duggee si kër gi doo xam fooy toog. Maanaam daal bari na daal ci àdduna bi.
Comme ñu nekk en famille, waajur yi judd rek ñu séparé wu. Mais gis nga loolu nag, gis nga séparation boobu bu amee, bu mère bi dëddoo wala paa bi dëdd, feeñoon na bi mère bi di dund wala bi paa bi di dund, feeñoon na fi. Des fois nga gis waajur boo xam ne danaan man mii sama dund moo tax ngeen nekk fi, mais gëm naa ne su ma dëddoo yal na yéex di ngeen séparé wu, parce que dinañ def signe boobu. Muy kenn mën na nekk sa mag ba wala ki ci ëpp doole daal, koo xam ne ni moom la ci Yàlla wërsëgal. Chaque jour day wane ne man maay mag, man maa leen yor affaire yooyu. Ba day dem ba jur ba paa bi génne àdduna wala mère bi génn àdduna rek, séparation bi day gaaw, te day jóge ci ki nga xam ne ni moo am doole. Am na ñoo xam ne bu ñu amee doole duñu nangoo uuf seeni rakk, duñu xalaat ne ñoom dañu leen a tette ba ñu am dara, ñoom dañuy foog ne ñoo may seen bopp. Day dem sax ba waral paa bi bu fi wàccee kër wala mère bi, dangay dem ba benn moment nga kaay bi ñu ma jaay, ñu jaay kër gi. Yow du nga koy jënd de, boo ko jëndee au lieu que nga uuf say rakk, danga naan déedéet, dama leen di jox seeni xaalis, yéen ngeen génn, ku ci nekk wut demal sa bopp. Xam nga loolu rek séparation la, loolu rek séparation la. Moo tax daal famille boo leen nekk da ngeen di dimbalante, jàppalante ba paa bi mère foofu ñu tëdd seen xel dina dal. Loolu moom mère yee paa yi dañ koy faral di wax, sama nekk ci àddina moo tax ngeen nekk, waaye gëm nañ ne bu ñu tëddoo ngeen séparé wu. Loolu ki am doole ki rek mooy waral lépp, mooy séparé lépp. Ki war a defar mooy yàq, ki war a defar sax mooy yàq. Yal nañ ci Yàlla musal. Loolu da laa ci xam.
Waaw yaay imam, loolu de ci sama gis-gis mën naa ci wax tuuti ci sama gàttu xam-xam, parce que loolu boo ko xoolee ci responsabilité parents yi la. Xam nga kilifa dangay dafa am noo war a mel, te boo nekkee kilifa da ngay jàngal sa doom ñoom ñu dañoo da nga leen war a jàngal ñoom ñu bëggante ci seen biir. Ñu am dañoo war a am lu bari lu ñuy roy ci yow. Mais boo gisee loolu, parents yu bari dañuy def fuite de responsabilité. Doom nag bu jàngee ci papam fuite de responsabilité, bu demee ba gisatul papam, day bugg a dem yoonu boppam, day bugg a demal boppam, dootul am cofeel ci keneen. Te yërmande boo xoolee dafa jeex, yërmande dafa jeex. Lu tax mu jeex? Ñàkk am diine. Nit boo amul diine rek doo am yërmande ci doomi aadama, parce que diine moom moo lay orienté, moo lay cadré, moo lay yar, moo lay teg ci yoonu jub. Xam nga nit booy dund di tegu ci yoonu jub rek doo def erreur, parce que am na loo xamante ne boo ko buggee def rek, boo xalaatee ne man lii est-ce que bu ma ko defee du ma andi problème wala lii di du ma ci fekk, di nga xoolaat beneen yoon boo xamante ne di nga ci mun a réussir. Te lépp mu ngi ñëw ci parents yi. Te defe naa nit parent moom pour toujours da nga war di toog ak say doom, di leen jàngal diine, di leen jàngal ñoom nu ñu war a comporter woo à chaque fois. Toujours nañuy xam ne na nga leen di, il faut nga leen di jox le bon exemple. Waaw, ci sama gis-gis daal loolu laa xam ne Loolu moom mooy andi problème boobu. Boo demee ba gisatoo sa papa nag, da ngay bugg a préférer jël sa dundu bopp, comprendre nga, sa dundu bopp. Te bu boobaa loolu day andi problème, tu vois. Ci sama xalaatu gàtt bokk, man loolu laa jàpp ne loolu mooy andi problème yooyu souvent.
Déet, man daal, man lu ma xalaatoon, maanaam tey Tafa, tey dangay bokkal nit ki ndey ak baay, tey mu lay xeex, maanaam ngeen bokk benn kër. Comme tey boo leen demoon ba ku ci nekk sa papa bàyyi kër, ngeen dem ba miiras, ku nekk jot sa wàll, comprendre nga, ngeen ku nekk daal nekk soru ko, ku nekk kalu, comprendre nga, ngeen comme ça ngeen bokk ndey ak baay daal, ngeen di xeexoo seen biir, ngeen di xiiroo di ŋaayoo ndax alalu àdduna, xam nga, wala ku ci nekk di xeex benn nga bokkal sa mag ndey ak baay, ngay xeex kooku di ko buntu xatal, di ko xeex ci ay affaire de ndox, affaire de courant, xam nga, ba ku nekk ber jël sa courant bopp wala sa ndoxu bopp. Te loolu mën naa ñàkk ci réew bi ci jamono ji ñu toll ni, war naa mën a ñàkk, parce que ñu bokk ndey ak baay dañoo war a suudewu, nekk benn, yenente jàmm ak salaam. Mais tey Tafa, jamono ji li ma ci gis daal, ñu bokk ndey ak baay tey dañuy xiiroo ka ŋaayoo, te yéen a bokk benn deret, waaw.
Waaw, thème bi nga wax mooy kër famille, lan moo waral ñuy xaajaloo wala yooyu noonu. Man si li ma gis mooy boo xoolee ci biir famille même mën nañu bokk ndey ak baay sax, mais ay kii daal day am seen biir, ay favoritisme day am seen biir, parce que day am koo xamante ne Yàlla da koy xaw a xéewale, mu am tuuti loo xamante ne mënal na ko boppam, am si ñoo xamante ne tamit seen situation du xaw a kii noonu trop. Léegi nag famille bi dañuy favoriser kooku, léegi kooku la ñuy favoriser, presque lu mu wax moom la famille bi wax, moom la famille bi wax, lu mu waxul famille waxu ko. Yow li nga xamante ne, yow mi nga xamante ne nag yow amoo koom-koom bu xaw a kii noonu nag, yow da ngay dem ba da ngay commencé di am naqaru xol, parce que loo wax duñ la dégg, loo sant nit ñi duñ ko def, xam nga, ñu commencé nag di commencé di xat nag, ñu lay sonal ak affaire yooyu nag, xam nga. Léegi nag ñu commencé di la noonoo nag, di la noonoo, léegi woo si famille bi yëpp, ñëpp écarté la, écarté la, yow nga wéet, xam nga, loolu moo lay sonal nag, loolu moo lay sonal yow nag. Léegi nag bu sa njaboot demee ba gis loolu nag, après ñu commencé tamit jàppale la si loolu, ñu commencé di tongu wante si biir famille beeg affaire yooyu noonu. Mais man li ma gis loolu daal, li koy saafara mooy famille dafa war a am koo xamante ne kilifa la, kilifa bu nga xamante ne moo nekk si famille, bu waxee ñëpp bu waxee ñëpp bàyyi, bu ne déet, bu ne déet ñëpp bàyyi. Famille bi daal, ki nga xamante ne père de famille mooy kilifa gi, moom la ñëpp di déggal. Décision bu am ci kër gi moom moo koy jël, amul kenn koo xamante ne am na sañ-sañ def leneen lu dul borom kër gi nga xamante ne moom mooy kilifa bi. Loolu daal defe naa moo mën a moom dina ko mën a régler.
Waaw, ñu ngi tàggatoo, di am mbégte si ñëpp ñi nga xam ne nii tey joxe nañ ci seen xalaat, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ne kër gu si nekk rek bëgg nañ kër googu Yàlla def fa jàmm, def fa sutura, def fa taraanga, ba nga xam ne nii tamit kenn ku si nekk taraanga googu dina tax doo tal sa morom, wala kenn ku si nekk Yàlla defal la sutura boo dul talee sa morom lu dul jàmm rek ngay tal ak moom. Waaw, moo tax ñu ngi ñaan loolu. Kër yi nag jamono bi metti na, waaye ñu ngi ñaan tout le temps Yàlla di def jàmm ci kër yi, Yàlla di def jàmm ci njaboot yi, Yàlla di def jàmm ci dëkkin yi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, ba beneen émission incha allah.